Écoute sur
Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay te du man nga tooñ nit bu baax.
Écoute sur
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, équipe digitale sur RFM l'officiel, jërëjëf l'homme passe partout. Ah, jërë ngeen jëf équipe bi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, waaye jërëjëf auditeurs yi déglu RFM 94.0. Ñu ngi ci seen journal des faits divers xalaas ak beneen numéro, Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane, sama waa ji le plus beau. Bane, maa ngi lay ziar, l'homme de Pire.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi ci ñëpp. Ñi Di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla na jàmm di am ci réew mi, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Bane, maa ngi lay ziar. Bane, maa ngi lay ziar.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax wax.
Ah, da ngaa tëb sa ziar. Ok, man de.
Ndiaye, parce que Ndiaye tooñ nga ma nag quoi, vraiment. Soo ma ne woon soo ñëwee xalaas bi dafa am ay booy yooyu indi, yeneen yooyu indi, vraiment fu lu romb filmé la, ah, ba film ba ay booy yu dëkk Pire di ma ko yónneewaat, te film bi c'est privé la woon.
Ku def loolu?
Non, maa ngi lay nuyu rek di la sant.
Ndiaye.
Non, muñal, day waaj a dem.
Ndiaye.
Yu muñee rek de, xam nga gi borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Waaw. Day wër di Day wër di filmer nit ñi.
Muñal ko rek. Muñal ko, day waaj a dem. Fi mu ne lu mën a yàq dana ko yàq soog a dem.
Sama yaay moo ne ma sa gang gi ngay gang nii ba yeboo nga bàyyi ko te xam ne boo jugee TFM man mii sa yaay dootuma la seetaan.
Mais bi daa sonn ci zappe yi de.
Maa toogaat, xam nga bi may ñëw fii dama ko demoon waatal ko ne ko yaay, mu ne ma ah Aba, nit ñi dégg may woo di ma félicité rek, te ci diggante 2 at yi félicité nañu fii trois fois. Ma ne mu ne ma ah mbaa bii yoon c'est le bon? Ma ne ko yaay, c'est le meilleur, bii moom damay toog incha Allah waatal ko sukk ci ay oomam. Mais nee na bul fàtte la nga waxoon mukk sama oom yi. Damay toog yaay.
Maire bi daa sonn ci zappe yi de.
Ah.
Damay toog.
Daa sonn ci
Non, mais am na benn maire bu pour doomam jëndaloon télé. Ñu branché télé bi, amul TFM. Mu ni maire bi ni télé bi baaxul. Ñu wax ba sonn, mu ni télé baaxul, nañ ko changé télé bi. Doom ji jëw jël télé bi yóbbu ko. Ñu defaraat ko, defaraat antenne, ñëw branché TFM ñëw, mu ni voilà.
Télé kay day am TFM.
Waaw.
Moom Ndiaye, maa ngi ziar.
Kon bu ma wax li ma sama yaay wax keroog màggal gi.
Allo wa.
Nu seen télé bi tudd?
Sa yaay yow. Waaw, ñu ngi lay ziar ba kooku de mooy yoonam nekk ci.
Kooku noppalu ci.
Mooy yoonam nekk ci.
Nu seen télé bi tudd? Voilà rek, 2017, xam nga 2007 ba léegi maa ngi fi.
Waaw, mu lay laaj nu mu tudd.
Nu seen télé bi
Ah, mais maire yi daa am ñoo xam ne moom dañoo Waaw.
Seen yoon nekku ci. Ñoo xam
Man nag waxoon na ma ko de.
Sa yaay mun na la.
Waxoon na ma ko de. Jamono ci nit ñi dem. Na ma bul dem de.
Ah, yow mi, waaw, man de moom.
Bul dem de.
Ah.
Yow sa yaay loola la wax, boo demee dootuma la seetaan.
Sama yaay de nee na ma dañoo sonn ci dem gi de, yeboo nga toog fii te xam ne nag fii baax na de. Yaa ngi nii, yaa ngi commencé sa sànc bi. Ma ne ko yaay, sànc bi, waaw, sànc moom fu ne nekk naa fa, mosuma sànc fu ne. Yow kii nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo nuyu. Waaye léegi jubóo ngeen?
Kan?
Yéen ñaar.
Non, kii dafa sañse.
Waaw.
Bi mu sañsee, ma xool coono yi muy daj bu xëyee ci rajo bi, ngoon gi mu nekk ci à la télé, su guddi gi mu nekk sur le terrain di yëngatu. Il faut nga wan ko nit ñi. Bi ma ko wanee nit ñi, moo fa indi ay moi je suis le plus beau. Looloo indi coow li. Le plus beau gi moo indi coow li. C'est que moom bu doon ci cadre bi ñu yem la, maa ngi xëy ci rajo bi, gont ci télé bi, bu guddee ma dem sur le terrain, du indi coow. Mais moo indi ay le plus beau. ay Oh, yaa ngi dégg mu yàbbu.
Mais c'est vrai.
D'accord.
Doxalal Ndiaye.
Nuyu partenaires yi, ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Bos la.
Ci seen ànd ak xalaas, doore ko ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Nit ñi dañ may laaj ban numéro lañ leen mën a jotee. Damay njëkk numéro bi tey, wax leen également li ñuy liggéey: 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, yi ñu indi bari na, mais li nga xamante ne moom la ñu indil waa Sénégal, di leen ko gunge ci nawet bi, di leen ko jàppale ngir ñu tàggoo ak ay yoo, tàggoo ak ay weñ, tàggoo ak ay mbóot, moo di gamme bi di vite fait. Am na cuuraay bant, am na pompe, mais également am na crème boo xam ne ni ma koy faral di waxee, bu fekkente ne diw nga ko ci sa yaram, fu la neex mën ngaa tëdd féexlu, muy màggal, muy gàmm, muy leneen ak leneen, muy ci biti, muy ci terrasse, yoo du la jege fenn. Beneen partenaire ci xalaas mooy ñi nga xam ne dañu indi possibilité buy may sénégalais yi ñu gagné green card, mën a dem fi nga xamante ne ji moo di Amérique, nekk fa en toute légalité, di voyager ni mu waree, te duñ am benn jafe-jafe, duñ nekk ci benn fitna. Loolu nag yomb na. Pour nga gagné green card, da ngay tenter sa chance, mais également boo bëggee yeneen di leeral, mën ngi leen a woo ci 77 027 22 22, 77 027 22 22. Keroog rek am na ñu xamante ne ji jokkoo nañu ci, ñu ñuy wax ne ñoom Yàlla dimbali leen ba ci foofu la ñu gagné green card ba dem. Ñoom it 10 ans ñu yëngu ci activité bu nu mel. Donc fiabilité ak kaaraange moom waxatuñu ko ci tenter seen chance ci gagné green card.
Ay stand bari na ci dëkk bi. Benn ma nga ca monument Obélisque, am na bu nekk rond point JVC, am na it bu nekk rond point Abbas Ndao, ak yeneen yoo xamante ne ji am nañu yéene indi ko ci dëkk bi ngir permettre nit ñi ñuy tukki en toute légalité di dem États-Unis d'Amérique, moo xam ay vacances la, moo xam eggale seen jàng ak lu leen fa mën di yóbbu daal. ko Defee njëlum gaal mi wàcc.
Am na solo. Am na solo, am na solo. Noonu ko Ndiaye waxee, leer na nañ. Ku ci nekk da nga nekk ci liggéey, ku ci nekk nekk ci sa école bi nga nekk, waaye terewul nga tenter chance, xool ba xam à tout moment mën ngaa dem, waaw wala déet. Ban maa ngi lay ziar di la wax ni xalaas bu njëkk li mu wax.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Dem ni ñu tëjee sa waaye daf ma doon attaqué ci Lions yi, waaye match ba amul. Waaw moo.
Sant Yàlla de, maa ngi dégg ñu ne gars yi sant nañ Yàlla de.
Ñan ci?
Ci match bi li mu bañ a am.
Waaw, mais su amoon du baax ci waa Mauritanie de.
Loolu nga foog.
Mooy yow.
Li njëkk am de ci yéen la bon.
Li njëkk am mooy lan?
Match Ndiaye moo ni bu ci naree neex, su baxee dafay xeeñ.
Mais yéen da ngeen a yaakaar, yéen xanaa yéen da ngeen a yaakaar ni Yàlla sénégalais la. Yéen da ngeen a bëgg ne heure bu fa Sénégal di football daal dafa ko muy dajal da laa war a gañe.
Baan ñun dañu ne ñoo jël numéro 1 ci Afrique.
Waa.
Coupe d'Afrique bii ñu teg, boo ko bëggee jël.
Et après?
Nigéria.
Waaw.
Cameroun.
Waaw.
Algérie.
Waaw.
Maroc, Égypte. Da nga leen di mën a dóor.
Waaw, d'accord.
Comme mënuñu leen a dóor ñun Coupe d'Afrique, yaakaar naa ne.
Ne mun ñu leen a dóor. Ay match amical, lii match amical la, match pour entraînement, xool ban équipe la ñuy jël pour yóbbu ko Coupe d'Afrique, loolu la.
Baan booy am gel boo ko doxaanee mu mel naka su dul noonu. Doo ko takk.
Wala Ki jël Coupe du monde nga ne dajeek Portugal dóoru ko biir dëkkam.
Portugal la jël Coupe d'Europe.
Waaw, mais su ko jëlee nag.
Ban.
Waaw, yéen bay xoole yéen lan, yéen lan la.
Xam nga lu dul dëgg.
Waaw.
Yaa fi mën joo xam ne heure boo xeexee ñoo di la say dàll.
Yan daal lañ ñu indil?
Baan.
Yan daal?
Waxoon naa leen ko fii.
Waaye bàyyi leen ni.
Yéen benn
Cheikh Tidiane Gomis nag na bàyyi Aliou Cissé.
Déglu ma.
Sinon dinaa ko fekk buntu Walfadjri.
Wuyu ma.
Doo ko def dara.
Waaw, baax na, moo kar naa ko keroog de, laaj ko.
Baan.
Mi ngi may dégg.
Ban benn footballeur ngeen am ak ñaari joueur.
Waaw.
Amu leen équipe.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Amu leen leneen.
Ñaari benn waaw, benn footballeur ak ñaari joueur yooyu moo ñu yóbbu ba final.
Benn footballeur ngeen am Waaw, léegi kon bu fi wax ay meilleur entraîneur ak meilleur kii ak
meilleur ministre des sports, meilleur entraîneur, meilleur joueur, meilleur gardien, meilleur tout, ñun Sénégal la ko yor. Su fekkee yéen nag doo leen ay Sénégal Yow su fekkee nag yéen doo leen ay sénégalais, yéen naka jekk kii niruwul sénégalais, mais Ndiaye moom dama ci doon dute.
footballeur daal ngeen am boo bëggee.
Waaw, ñun suñu dee dóor 100-0, Aliou Cissé c'est le meilleur.
Waaw baan, ma laaj la benn laaj, nga tontu ma ci rek, après ñu avancé.
Waaw.
Aliou Cissé la moo tax moom du wuyu nit ñi koy woo?
Ñu ko wuyu, waaw, su amul envie wuyu la du lu wuyu.
Ok, nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Wuyu la, waaw.
Xalaas bi njëkk lu mu wax?
Ginnaaw ngeen koo contre kay du mu leen wuyoo.
Omar ma.
Ngeen koo contre, sénégalais yi ñu bare dañ koo.
Omar nga ca Wuro Sogi.
Waaw, Omar mii démb.
Mooy borom oto ba.
Borom oto ba Ndiaye. Ba nga ko dóoree nag, kooku ka njëkk a dóor.
Fa mu yemoon ci wax ja mooy li ma ci gën a metti.
Li ko gën a metti.
Waaw.
Kenn ka defeere nañ ko ba ñu ngi ko doon jugé. Keneen ki ci des nag, li ko gën a metti mooy ki nga xam ne moom la wóolu woon ba waa ji di ko wax ci kañ jàpp, déglu lim ko def.
Moustapha Mbaye boobu noonu nga xam ne moom moo nekkoon responsable logistique am, amul lu ma waxut ci Arona Fall. Man bi ma demee ba comprendre tuma, damaa kaa bàyyi, ndax damaa xam ne kii li muy def jubul, ndax ñun sax ay collaborateur am xamuñ dara ci. Moustapha Mbaye moomu nga xam ne moom moo nekkoon responsable logistique am bi moo fi ñëwoon récupérer oto bi. Bon, bi ñu demee ba affaire yi kii moom mu ne ma wax dëgg fa la commencé expliquer, man comprendre tuma Arona li muy dugg ñun xaw ma ko, te nit bu fekkee man maay responsable logistique am, xaw ma ci moom dara. Naam, bi ma demee ba comprendre, damaa bëgg créer suma yëfu bopp, dem ci ay nitam, nee na ñu jox ko ay oto muy jaay. Mais ndax moom nag moom nee na ma moom du ma leble, man damay jaay, ndax yoruma alalu jaam, ay alalu jàmbur laa, damay jaay delloo seeni borom. Léegi bu ma jaayee delloo seeni borom, ma jël suma bénéfice. Waaw, ñu dem ba siyaare nag ci biir waxtaan ma ak moom, comme miinante woon nañ ci société bi. Bon, mu ne ma day dem Dubaï tuuti, day dem uti oto. Mu proposé ma benn Toyota Camry, mu ma ko proposé à 2 millions 800 arrivé port. Ma ne ko ah, loolu de baax na, 2 millions 800 arrivé port de baax na. Waaw, jéem naa ko sax wàññi, mu ne ma non, c'est que yow damaa xam sa situation rek, xam naa li ngay daj, te wax dëgg fa la gis naa li la sa waay def. Bon, wax dëgg fa la nekkul lu rafet, te munuma toog aussi, xam naa ne sama oto yor nga njaboot, nangam ak nangam, expliqué. Bon, ma ne ko nag man wax dëgg fa la d'accord, amul problème, mais il faut nga dem ba ñëw ma soog a joxe, ndax man tamit wax dëgg fa la mënumaa joxe instant yi xaalis, dama am ci yeneen projet yu ma nekk. Saa yi gis nga suma xaalis 5 millions 400 dugg na fële. Bon, situation yi mooy loolu. Ma wax a wax a wax, mu ne ma daal fu mu fexe rek ba ma jox ko xaalis. Mu ne ma nag sa waay, man il faut nga jàpp ci man, dama lay dimbale, ndax xam nga ne oto bii ma lay jaay prix bi du prix, mais xam naa situation yi nga nekk, xam naa li nga daj, loolu yëpp xam naa ko, mais yow tamit il faut nga jàpp ci man, damay dem te li ma waroon dépense yëpp dama kaa yóbbante na. Explique ma ay détails yëpp. Le 17 septembre bii passé, mu ne ma moom le 18 la war a dem, le 18 la war a dem la ma wax, à 6 heures du matin. Ah, ñu dajee li ma ne ko nag man fii sant bi yoruma liquidité, ma jox ko benn sec mu defaral ma décharge. Boobu ba léegi su ma ko woowee daf maa filtré, su ma ko woowee dugg boîte vocale, sama numéro Orange direct. Am na keneen nag ku ma ne mu ngi ci dëkk bi. Waaw, vraiment nag man sonn naa.
Kii jël na suma 5 millions 400, kii jël suma 300 000. Dama ñëw Dakar suba dem police, lu mu ko jaral rek jaral na ma ko, ndax man ne naa bii moom sama bakkan laaj rek dina ma jox suma xaalis ci nii wala ci nii la fal force. Affaire man dama leen di déglu nag bu baax, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Arona Fall dama ko fekk ba société am, ñu signé ay kayit yu leer, joxoon na ma oto ba ma miite. Affaire yi du man rek, dégg naa mot nañ plus de 20 par ndax démb procès bi la ba dañ ko jàppoon àllarba ba le passé, ñu reporté ko mercredi bi passé laa delluwaat. Bon, bi ma demee avocat bi mu ne ma jarul, comme yow fi nga nekk dafa sori, jarul ngay sonal sa bopp di ñëw. Il paraît que démb déjà préjudice yi kese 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 li ko manqué 100 millions bariwut, te il paraît que man maa ci gën a tuuti la ci lim ma jëlal ci xaalis. Dégg naa ñii ay 16, ñii ay 20 millions, ainsi de suite. Moustapha Mbaye moom vraiment daf ma bett trop trop trop, ndax Moustapha amul lu mu ma waxut ci Arona. Arona nangam du wax katu dëgg, kilifa day wax dëgg, gauche ak droite. Ba pare Moustapha ñëw def ma lii. Bon, parce que man daa mel ni wax na lu nekk pour ma, mais man dama ko ma ne garaawul, comme 300 000 bari na bariwut garaaw, bàyyi ma jox ko 300 000 ma xool. Waaw, ndike yow moom moo gën a yées Arona Fall. Waaye nag billaahi wallaahi taalaahi, bii moom du ma ko bàyyi. Sama 300 000 bii lu mu ko jaral jaral na ma ko, dina ma ko fay ci nii wala ci nële nag. Waaw, côté bu mu munti doon nag amul, pare naa ko. Bu munti doon pare naa ko, bu dee zahir bu dee baatin pare naa, dina ma fay suma xaalis. Lu mu ko bañul bañu ma ko, lu mu ko jaral rek jaral na ma ko. Mais vraiment waa Dakar non, nitu Dakar daal leen ma nag, yéen ñi nekk Dakar, mais nitu Dakar.
Ah baan yow tamit.
Non, piip ji te nitu Dakar.
Ah mais nitu Dakar lan la ci wax?
Ah, lam ci wax kay mooy piip rek.
Nitu Dakar am ñoo xam dañuy xëy dem daani seen doole def naka.
Ah mais xam nga rek piip daal laa fa def.
Moom itamit na ànd ak xelam. Moom itamit na ànd ak xelam. Nit benn yoon lan lay nax. Nga mën ko taxaw wax ko, mais nax nañ ma, naxaat nañ ma, naxaat nañ ma.
Ci benn place.
Léegi moom lu mu wax ci nit yi Dakar?
Wax na ci lu ñaaw.
Moom munu moom du ma ko wax, def naa ci piip daal.
Wax na ci lu ñaaw.
Def naa ci piip.
Sant naa Yàlla man bi nga xamee ni.
Dañuy bañ piip ci réew mi de.
Ah.
Dañuy bañ piip ci réew mi.
Prip kay.
Neel pirip.
Bu ci defati pirip de, dee ci def leneen.
Ah pirip kat fii kat ko fi.
Nitu Dakar wax ci lu ñaaw li nga wax nii.
Man de du ma ci tontu ndax man du ma nitu Dakar.
Ah.
Du ma ci tontu ndax du ma nitu Dakar.
Ah man Bakel laa dëkk nga ma, yéen ñi lay waxal, yéen ñan, man mi dëkk Bakel.
Yéen ñi lay waxal.
Njaay.
Lu jëmaat.
Nitu Facebook. Waa Facebook nañ xam ne Facebook bi mbedd la. Waa ji dafa dem dugg ci Facebook boobu, connecté fa ak benn waay, dugg ci benn ba waa ji du xaritoog moom ba dugg ci benn forum bu ñu naan forum des recettes mystiques. Déggul la ko waa ji def.
Waa ji man Facebook laa ko xamee rek, sama benn ami moo ma kii moo ma demandé woon pour ma aimé page bi rek daal. Am boobu man xaw ma ko sax, kooku man xaw ma ko sax. Kon ami boobu moo xaw man li ma yor si ami dafa bari nag ci Facebook bi. Kooku moom tax ma xam ko, waaye góor la, moo ma invité woon pour ma aimé page bi rek. Après ci laa ko aimé. Sant bi nii su ma amoon accès duggaat sama Facebook sax dinaa ko mën a kii, dinaa mën a xamaat kan la, waaye sant bi amaguma accès ba léegi nii pour duggaat sama biir Facebook, ndax sama Facebook moom moo ko yor fi mu toll nii. Sant bi moom moo yor sama Facebook. Après ci laa xool nag, ma gisee produit yi muy yor. Waaw, maanaam day defar ay ñaan, ay maanaam ay seet ak ay mel noonu daal, mel noonu daal ci lañ doon waxtaan daal. Après bi ma gisee mu intéressé ma, ma waxtaan see moom. Waaw, ban d'accord si ay prix ma dugal ko xaalis bi ak sama page Facebook bi nga xam ne moom la jël, bu ko neexee mën na ci def lu ko neex, ndax bind na ci commentaire di wax naan macha Allah produit kay am na solo, te man gisuma produit. Te ndaw si am seen sax moo tax man ma wóolu ko, ndaw soos noonu leer na ma ne kooku tamit moom noonu lañ ko def, dañoo jël page Facebook am. Ndax ndaw si dama ko envoyé na message, waxtaan ak moom ba waxtaan ak moom ba yàgg, ma laaj ko nag, dama laa gis nga bind foofu, nga bind si page boobu di commentaire naan kooku baax na. Mu daan ne waaw, mu ne ma xaw benn magam moom moo si jëndoon, moom moo ci doon sàcc di ko utiliser. Waaye bi ma dugalee ci xaalis bi ci saa si rek, ci laa gis na kooku noonu li ñu doon waxtaan lépp moom effacé na ko, effacé na li ñu doon waxtaan lépp moom effacé na ko, te man mënutuma ko envoyé message. Ñu daal ne ma bii nii bii kii bii message bi nii doxatul, loolu la ñu wax. Moom page mi ngi tudd le forum des recettes mystique kun fa yàkkun. Moom noonu la tuddee, noonu la page bi tudd. Moom nag moom bi ma ko jotee téléphone bi mu xamee ne Abdoulaye tudd rek, moom di mu ne ma noonu la tudd, Abdoulaye tudd moom tamit ma bàyyi ko si biir rek. Waaye boo ko jotee moom audio yi mu yor moom lépp Alxuraan lay wax, moom Alxuraan mooy nekk si suuf di jàng, Alxuraan moo nekk si suuf di jàng. Waaw, man 60 euros laa ko dugaloon tey jii, 60 euros virgule 83, maanaam nekk ay 20 ay 38 000. Loolu moom garaawul sax, loolu moom du dara wax dëgg Yàlla. Maa ngi ko dugal si turu Pape Mamadou Mbodj, ci laa ko dugal, Pape Mamadou Mbodj, si numéro 77 131 44 26, si numéro boobu noonu ci laa ko dugal. Waaw, bokkut ak nag numéro Tigo bi nga xam si ni moom ci la WhatsApp bi nekk, ndax numéro WhatsApp boobu bi mu nekk, bu ñu jotee si xaalis bi rek envoyé benn message pour mën a jël sama Facebook bi rek, ndax dafa envoyé message ne ma dañoo tëj Facebook am, naa ko dimbale rek. Man de amoon naa si moom confiance. Waaw, mu ne day wut trois personnes wala quatre personnes yoo xam si nii dañ koy envoyé code boobu noonu. Code boobu man moom la ma jox, moom la ma envoyé, ma envoyé waat ko rek. Après ci laa yénne sama Facebook bi, ñu signalé ma ko ne ma am na kuy dugg si biir Facebook bi. Une heure de temps rek man mënutuma am accès sama biir Facebook. Noonu la demee. Envoyé na ma ay audio, incha allah dinaa la envoyé audio yëpp incha allah rabbi.
Dégg nga Ndiaye.
Moom waa ji dafa récupérer Facebook am.
Waaw, bi mu ko dóoree ba récupéré ba mu fay ko xaalis ba pare, da ko envoyé message ni ko sama compte Facebook dafa am problème, te waa Facebook dañ ni ma naa ut sama ñetti ami yi ñu yónnee ma seen mot de passe pour ñu mën a déconnecter sama bos. Waa ji xam nga rek mel ni Aba jël compte numéro code Facebook am jox sëriñ bi, sëriñ bi récupéré connecté wu ci bosam, bloqué ko moom, récupéré Facebook am. Après di commentaire naan ko waaw sëñ bi jox naa jot naa garab bi, vraiment maa ngi lay sant gërëm. Maanaam Mel ni waajee wax.
mel ni ko si même waajee wax.
Léegi nag yow Waaw Ndiaye, soo duggee ci page bi da nga naan ah kii kat sëriñ bu aay la Ñoo ko Et puis man naka la nit ngay xamanteeg nit ci Facebook di ko naan jox naa ko confiance.
meeb la. meeb. Day meeb.
Man suñu dajee ci mbedd mi liggéey 40 ans sax dama doon jox confiance. Ndiaye mi dama ko jox confiance.
Non, confiance gi nu gaaw di jël di ko jox nit ñi moo tax ci rek la ñuy jëm.
Parewul de, déglu ko Ndiaye.
Waaw sëñ bi Abdou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Man la Abdou, man nga jox sa numéro léegi ci Facebook bi.
Waaw, léegi dinaa la jox sama numéro benn boy bu may liggéeyal, bu may faral di am yóbbul sama produit yi incha allah, nga xam ne si moom moo may retiré xaalis bi rek. Dinaa la envoyé tur bi ak sama numéro incha allah.
Livraison moom fii 3000 lañ koy livré. Dag may jox numéro am wala moom nga jox ko sama numéro. Ki ma koy booleel da koy yóbbu ba fi mu nekk rek, mu daal di ko koy jox. Ñu nit ñi di boole ñëpp ñu ngi leen di satisfait daal si kattanu Yàlla. Su ma jëlee sa liggéey, keneen mënul fexe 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 bu ma bàyyi sa liggéey topp ko ndax xaalis. Bañ na ko sax ba su ma mënul rek dama naan la mënuma, ndax Yàlla mi ñuy sutural daal. Yal nañ secret yi nga xam ne wax dëgg Yàlla xaalis du ñu am problème am, fu ñu toll day ñëw. Waaw, pomade yi ñu ngi koy jaay benn 10 000 lañ koy jaayee, mais traitement bi total ñaari pot la, 20 000 lay nekk. Waaw, bu dee seetal bi nag ñu ngi seetalee 15 000. Sama seet dafa xaw dafa cher. Man maa ngi Kër Massar, maa ngi Kër Massar. Xoolal, jàppale waale ma fi waay, sama compte bi dafa kii, sama mot de passe bi laa faat, déconnecté wu nag war a dugg. Léegi dañ ma laaj trois amis Facebook, dañ leen di envoyé sama code, dañ leen envoyé sama code, ñu jox ma moo dugal mu ñëw. Trois codes yi laay boole waale. Léegi man maa lay ajouté nii, comme que yaa ngi en ligne WhatsApp, comme ça boo jotee rek message sa numéro rek nga envoyé ma code bi.
Waaye numéro WhatsApp moom, WhatsApp bi mu doon waxtaanee moom man moom numéro Tigo la, ndax mooy 76 868 46 36. Waaye bu fekkente ne da nga ko yónnee xaalis nag moom numéro Orange boobu moom la jox ne la nga dugal ko si ak benn tur bu tudd Pape Mamadou Mbodj. Waaw, foofu nga koy ci nga koy dugalee. Te waa ji boo ko xasee ba dugalal xaalis bi nag moom, boo xasee ba dugalal xaalis bi rek moom, waaw, dina fexe fexe ba nax la ba yónnee la benn code boo xam si nii boo ko yónnee code boobu rek moom day pirate sa compte Facebook. Te bu ko piraté ba pare nag, bu ko piraté ba pare, su ko piraté ba pare day demaat si paasam ba nag di wax ne jot naa si ñaan yi, di sant ak gërëm moom. Après moom mooy bindaat si suuf naan waaw merci nangam nangam, yooyu yëpp moom moo koy def. Waaw, ñu ko xam ma fàttali la page bi nu mu tudd le forum des recettes mystiques kun kàttan kun fa yàkkoon kun fa yàkkoon. Waaw, noonu la ko tuddee. Fekk na moom tamit moom ab sàcc la rek. Waaw, moom te amaan na beneen numéro boo xam si moom tamit daf koy utiliser moom beneen numéro Tigo 76 015 38 73. Waaw, amaan na beneen numéro boo xam si ne tamit moom bu dee pour wari, ndax moom daf maa njëkkoon wax ne ma wari, mu ne ma bu dee pour wari mën nga ko yónnee si benn tur bu tudd Juma Ba, mu ne kooku soxnaam la, Juma Ba. Waaw, moom tamit numéro kii la, numéro Orange la. Waaw, 77 la moom tamit, 316 14 11, 77 316 14 11. Kooku moo tudd Juma Ba, mu ne soxnaam la.
Ñi ma gis ñu nekk ci biir Facebook bi di bind foofu rek lay bañ mu maanaam mu def leen ñu mel nii rek. Waaw, kon man moom xaalis bi du sama problème. Facebook tamit daanaka mën naa ko amaat moom incha allah, waaye bu mu ko defaat keneen rek. Waaw, nañ dem ñu liggéey ji, liggéey ji moo gën nekk fii di nax nit ñi, jël xaalis jàmbur yi. Waaw, teg Alxuraan ji di nax nit ñi rek, fekk na sa bopp ngay nax rek. Xaalis bi moom du la jëriñ dara incha allah rabbi.
Dégg nga ko noonu. Alxuraan lay teg ci ginnaaw di wax ak yow, di wax ak yow yu leer. Soo ko déggee Alxuraan da ngay yaakaar ni foo dégg Alxuraan rek da ngay yaakaar ni kii la, mais nii lay def. Mu ngi tuddoon forum xaw ma lan.
Des recettes mystiques.
Des recettes mystiques. Démb bi ñu ko contacté maag Passepartout ci saase ci la changé turu page boobu, tuddi ko La Solution. Jamono jii ku dugg da ngay gis La Solution, changé numéro téléphone yi. Biñ ko contacté yónnee ko kii nag di la di demande version am, daf ñoo bloqué ba pare dugg ca page Facebook ba changé affaire yi. Mais ñun am nañu ñaari page yëpp, maanaam avant mu koy changé ak bi mu ko changé.
Ah, mais mooy dugg ci réseaux sociaux yi te maîtriser woo ko.
C'est ça.
Mooy indi lii, gis nga borom oto ba.
Waaw.
Ab atteem.
Waaw.
Mook waa ji.
Ah, soriwul.
Sorianto wuñu. Li leen lor mooy teel a wóolu nit.
Confiance.
Loolu il faut ñu koy moytu. Doo gis koo gis ñaaw njoxt ci moom. Loolu de su ko def moom. Mais doo gis koo doo def aussi koo gis wóolu ko. Mooy indi yii rek.
Doy na waar. Baax yaay nag, baax yaay bàyyeeguñ ko de.
Baax yaay mi newoon ci or yi.
Baax yaay bijouterie boobu njaay ñi fi ñëw fii ci rajo bi di ko kalaame, ñii 500 000, ñii 1 million, ñii 2 millions, ëpp nañu 100 personnes. Te ñoom dañoo demoon ci rajo yëpp ci seeni wax, nee nañ fi mu nii dem nañ ba nga xam ne beneen rajo yi nangutul leen a recevoir. Nee nañ waaw, waa ji dafa am doole, man xaw ma ban affaire ab waa doole la waa ji am. Waa ji wax nañoo ak moom, ñun nag woo nañ ko pour wax ak moom, dégg nga, déglu nañ li mu ñu wax.
Mooy li ngeen ma doon dégtal sànq.
Waaw, dégg nga li mu wax, fu leen neex dem leen, lu leen neex wax leen, soo lu muy tuddee sax am na nu muy demee ma topp leen. Ñun dañuy def informé juste et vrai. Ku fi ñëw wax ñu dara, dinañ woo ka nga tudd, jël ko méngale ko, jël am ñaari version yi. Soo nanguwut wax sa version nag, ñun am nañ ay preuve yu wane ni contacté nañ la pour jël sa version.
Mais par contre nag, ni ma déggee mu waxee ko, dafa mel ni am na fu mu joggi, parce que ci lim leen wax nee na ñoom joxuñu ma seen xaalis.
Waaw, ñoom.
Waaw.
Mais moom moom place bi.
Waaw, d'accord na, mais xam nga yàgg géej taxul nga am fa pàkk. Jege pot lam taxut am courant. Xëy na fa mu joggi ne ñii di ma topp joxuñu ma seen xaalis.
Fu wóor la nga fa.
Xaw ma fu nu yoon di doxee de. Xaw ma nu yoon di doxee de. Mais la tax mu joggi ca. Di responsable. Nekk un commerçant bu mag ci réew mi. Yàgg a tukki, yàgg a dem, yàgg a dikk. Bu taxawee di nangu aw turam ñu koy jaabaa jongee ci média yi, di ko jiiñ lu loo xam ne nee na defu ko. Ba taxaw ba pare mu am défense am ne ñii joxuñu ma seen xaalis. Ça veut dire que man borom or yii, li ma leen di wax mooy nañu ko dem négocier ci.
Ku ñëw Ngaabu et frère.
Parce que ku naan la Kaañ sànnante xeer.
Daa jóg ci xeer.
Mais Ndiaye, est-ce que problème mu crédibilité nag amu ci?
Waaw.
Problème lu ko yàqal clientèle am ak yooyu.
Loolu moom leneen la, mais xam nga sénégalais, bu la gëmee rek gëm na la. Ñaata journaux ñoo nekk ci réew mi? Ku yox la yox jox ma Soleil.
Moo njëkk moom la.
Jeex na, ñoom bu ñu la gëmee gëm nañ la, maanaam li tax ñu weddi la dana jafe. Donc crédibilité boobu pour am dara lu ci xaw a écorné wu dana jafe.
Déglu ko Ndiaye.
Jox ñu.
Waaw, maa ngi tudd Fatou Kiné Wade. Pratiquement une cinquantaine. Tontine bi 3 millions la war a nekk. Léegi chaque mois da nga war a verser 100 000 francs ba 3 millions yi mat. Bu 3 millions yi matee nga ñëw peser sa or ba mu jeex, nga dem sa yoon. Man pratiquement j'ai été la dernière à être au courant. Waaw, ñu ma fay verser xaalis, dafa verser xaalis moom nekk xaalis bu takk ma ko fay verser. Ma yëgee yëf yi, ma dem fa mu ñàkk ma kersa comme femme yi fa jaar yëpp. Léegi par la suite ci laa dem police di porter plainte. Ba ma demee aussi, bi ma ñëwee dañ ma ne carrément affaire bi du egg fenn, parce que dégg naa waa ji dafa am doole, affaire yooyu. Man waa ji dafa am doole, waa ji dafa am doole, man jaaxal na ma, dooleem moom jaaxal na ma vraiment, dooleem jaaxal na ma. Waaw, ay jigéen yuy daan seen doole nekk bitim réew di rey seen bopp, lu ñu am yónnee benn samba boy bu jëriñu bu tak tekkewul dara. Bëgg ñëw saa saaxi ni jël suñu alal rek toog ci pour la fu mu ko teg. Fu ñu dem dañ naan affaire bi waa ji dafa am doole, fu ñu dem dañ naan affaire bi waa ji dafa am doole. Télévision yi bëgg sax ñu wane dañ ne carrément duñ ko mën parce que waa ji dafa am doole, dafa jaar.
Ma daal di ñëw taxaw, mu ne ma: "Soxna si, kaa xool li nga bëgg." Ma daan ne ko: "Xaaral moor pare." Mu ne ma: "Ñëwal nga xool." Mu génneel ma, ma waxaale ba pare, ne ko: "Bii de rafet na." Ma gisaat beneen bu gën a rafet, mu ne ko: "Bii laa bëggaat sax, bàyyi boobu." Mu ne ma: "Bii moo ëpp poids."
Yéen bu ngeen jënd or da ngeen nga xool bu ëpp waay moo gën. Ma waxaale ak moom ba jox ko sama xaalis. Ci loxoom laa jox xaalis bi. Génne saak bi dugal ko ci. Daan ne Mor bindalal ma kii facture, jox na ma temps. Mor bind jox ma, ma dem. Ma demaat fa di verser ji. Ba ma demee di verser pour jël sama jaaro, mu ne ma, ma nuyoo ñëw, ma ne ko xàmmee nga? Mu ne ma diire. Ma ne maa fi ñëwoon doon jënd or, génne or bi, ndax or bi dama ko photo sama portable. Ma wan ko ko, mu ne ma indi facture bi. Ma jox ko facture bi, mu xool sànni facture bi. Ma ne ko waaye facture bi ngay sànni nag? Mu ne ma wëril ki la ko bindal Mor. Ma ne ko du ma wëri Mor, parce que yow yaa moom place. Bu ma ñëwee yow sama xaalis yaa ko encaissé sa loxo jaay ma. Boo bàyyi woon ma xaar Mor ba mu pare, kon Mor laay jox sama xaalis. Mu ne ma dërëm duma la ko jox, te fu ngeen ma woo, foo ma woo ma wuyu la, dërëm duma la ko jox. Dëkk bi am na yoon, te yow mag nga, mag bu amee sutura moo ko may boppam. Mar warta def ni sa xale, yow xale ko war a def, waaye du magum jëm bu toll ni yow. Mu ne ma sama yoon nekku ci, duma leen jox dërëm, te maa leen ëpp ci réew mi. Fu ngeen ma woo ma wuyu la, te duma leen jox dërëm. Te moom doole lay jaay réew mi.
Foo leen jaar ma jaar fa ca des. Dina laaj ban dëkk lañ nekk. Police Pikine daa jaabante nañ fa ba sonn, fu ne dem nañ fa. Fu ñu dem mu ne leen foo leen dem faalew ma leen, ndax maa leen ëpp xaalis, ëpp leen doole. Nekk ci dëkk boo amee sa problème doo am foo ko jooyee, doo am ku la ci jàppale.
Ku xamul foo yuuxuwee di nga ñëw ci rajo bi nga xamante ne si mooy sunu moyen de communication pour ñu wax ak yéen. Parce que nee nañ carrément waaj dafa am moyen te yëf yëpp du mu yëf yi yëpp du mujj fenn. Te yoon yaakaar naa nul n'est au-dessus de la loi. Yeneen rajo yi ñu daan teg sax ger na leen ba dootuñu ko tegati. Kon nag yow ci yow lañ yaakaar, yow ci yow lañ wéeru, looñ ci mën a jàppalee ñu jël.
Wax na de.
Affaire bi c'est que femmes yi dañoo bari, ñi am na ñu nekk États-Unis, am na ñu nekk Espagne, am na ñu nekk France, am na ñu nekk fii ci réew mi. Bari nañu bari koo xam ni wax dëgg Yàlla, te nit dari ci ñëw ni la sama 2 millions dem na ci, sama 1 million 500 dem ñii, sama 500 000 ñii natt la, nii xaalisu jabaru Njaay laa doon nattal, yóbbul ko 1 million. Xam nga ñoo xam ne xaalisu jàmbur lañu yóbbu quoi, nit leen doon dem di ko cotiser, xaalis yëf yee dem, li dem ci million daal bari na. Donc toujours suñuy bunt ñu ngi ko ubbil waa baax yaay ak patron boobu, xaw nu mu tudd ci waa ji. Bu bëggee tontu ci lii, ñu ngi koy tëjaluñu ko dara, ni ñu ubbilee ñi ay bunt, moom it ni ñu ko noonu ubbilee suñuy bunt noonu.
Man daal li nga xam ne maa ngi koy ñaan ñii mooy bu leen waa ji ne joxu leen ma seen xaalis.
Waaw.
Xëy na dafa jóge fu dëgër. Léegi nag li fi des mooy nañu dox ci conscience am.
Man nag Man nag ci doole la.
Ndax jullit am na lu mu moom. Bu la leeree ne yow mii xam nga xel na ñii liñ lay toppee.
man daal
Boo ko lekkul it sa bijouterie tax ñu lekk ko.
Njaay.
Nga xam ne ñi ko liggéey xamoo nu ñu def ba am ko.
Njaay.
Te yow nga war koo mën a fay.
Njaay.
Nga fay leen ko.
Njaay, Sénégal la nekk fii.
Waaw.
Fu am na ci bari doole fi mën dëgg.
Waaw, mais loolu.
Femmes yi mënuñoo toll toog lu ma tolloog ëpp ay 200 femmes, ñoom ñëpp nekkuñu ci dëgg. Njaay, su ma la fekkee sa kër, su ma ñëw tey jii Ku ñëw ànd ak man, ànd ak Passepartout, Passepartout encaissé sa xaalis pare, defal le reçu, signé ko, cacheté ko, muy naan muy Cheikh Ndoye Bane.
Man waxuma nekk nekkuñ ci dëgg.
Su pa affaire Passepartout luubalee affaire yi, man mii.
Mais bu la neexee nga ne du ma fay, jox ma ko.
Baan Or ak Baan or ak femme Baan or ak femme.
ci sama cachet. sama mbaar sama place. Waaw.
Altine la ak talaata.
Or ak femme.
Dara doxul seen diggante.
Waaw.
Waa ji na fexe nekk àll bi rek, ñu toog waxtaan ci seen i biir ba juboo, coow ba na jib.
Ah.
Nañ dem allo présidence.
Mbaa da nga ci am xaalis?
Non.
Allo, président de la République, président de Colobane, Sandaga, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, nga xam ne mooy demeure historique située dans la quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama neppal ko naa yàgg di mu nekk la résidence.